Ah, bu Looro.
Pape Mbaye Seck bu Looro, waaw.
Bu Looro. Nuyu nañu waa Régie ñoom ñëpp, Formose, Mabba, Didi Manivar et puis Mantoulaye ci Bundoy. Tribune yéene kaay nee na fii réew mi toll, fii réew mi toll, ku jafanduwul woon na nga jafandu. Comme gaal gi dafa bënnee fu ne. Loolu lañ ñu wax. Ñu nekk quatrième sous-sol. Sunu gaal gi nga xam ne moo ngi woon biir géej te waykat bu mag ba wayoon ko, sénégalais sunu gaal. Nañu joow te manko. Fii ku fi ñëw te mënoo joow, demal ba nox sunu gaal.
Waaw.
Waaye nag li ñu gis nii, fu mu nekk mën a jafandu nga jafandu, ndax bu dee wàllum koom rek, waa SP nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, Sénégal moom note bi waxuma laax wàcc, ñoo ngi ci CC plus, li mooy nërmeelu.
Gënati wàcc kay.
Gënati wàcc. Agence de notation financière la, dafa jël Sénégal, nee na faw nag ñu bàyyi ko gët. Ñoom waa Credit Watch Developing nee na bor bi mu enu antanatu ko, diis na, signalant la possibilité d'une nouvelle dégradation si le gouvernement ne parvient pas à refinancer ses prochaines échéances commerciales.
Doy na waar.
Waaw, lii na ministre bi ñu dénk wàllum koom di baa anamu.
Am na liggéey de.
Ilimaanu jëwriñ yi xam nga ne heure bi du heure congé.
Am na liggéey. Xam nga déjà ñii ñu ngi wax waxi bor. Bor bu diis moo waral li yëpp.
Waaw.
Démb Sénégal lebaat na.
Lebaat.
99 milliards.
Leb na, est-ce que Leb na ko.
Leb nañ. Opération bi kay bouclé nañ ko démb. Te Sénégal nee na 90 milliards la doon wut. Mu am 100. Mais finalement li ñu retenir 99 milliards.
99. Ci Yàlla, nuyul ma Lamine Samba.
Ndeysaan, wallaay.
Lamine Samba kenn du moom, borom ñaari Moom def lu kenn deful.
Waaw, nuyu ko baax a baax.
Ku baax.
Lamine Samba ñaari montre de lay maye.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Dama ko bëgg.
Loxo bu ne takk.
Moom dafa bëgg matinal bi.
Mais daa koy yow nitu dee jàng doo nitu TFM.
Dëgg la, dëgg la.
Yow nitu dee jàng doo nitu TFM.
Non, ku ci nekk ak soxol. Ku ci nekk ak soxol.
Waaw, ñu lay nuyu bu baax a baax.
En tout cas, agence de notation financière bi nee na avait déjà abaissé la note du Sénégal, jëlee ko ci B moins juillet, tey ñoo ngi ci CC plus, CCC plus. Baa ñu duñ déjà ñetti C la moom, baa bi duñ yegg ci quatrième C.
Te xoolal diggante juillet ak novembre sorewul, donc ça veut dire que lu bëri yàqu na fi.
Mais imaginez, nee nañ A.
Waaw.
B. Boo jógee ci B loo jëm ci C.
C, waaw.
Boo jógee ci C loo jëm?
D.
Baa du dee.
Léegi C bi nag ñu tegalal la ko.
Ñetti C.
Dee ba dee Waaw, Yàlla bu ci egg.
Baa du yegg si dee. Yàlla buñ ci yegg.
Waaw.
Mi ngi nii, en tout cas Sénégal daal, bu dee wàllum koom, bor bi dañ ko eno eno ba fu mu nekk attanuñ ko. Jamono joojee nag, Babacar Ba bu Forum du Justiciable nee na président nag amuñu nëbboo, nañ ko waxtaane. Président, amuñu nëbboo, ñu ni neen la. Te nag wax fa dëgg neex Yàlla, monsieur le président, ak respect bi nga xam ne moom lañ la jox, jox la ko ba mu mat sëkk. Rapport IGE bii, wax fa dëgg neex, fa rapport Cour des comptes bi jaar, fa rapport CENTIF yi jaar, dama ne na fa rapport IGF bi jàll jaar. Rapport IGE bi amuñu nëbboo. Nee na ko dégg nañ fi ay rapport yu ñu teg si ay conc ngalawaay, sa conc bu ko teg ci rapport yii ak respect bi nga xam ne moom lañ la jox. Lii nag du màjjal, du yalwaan, du ñaan. Wax fa dëgg neex Yàlla, dañ ne la lii aw sas la. Rapport IGE na génn. Jamono joojee Farba Ngom génneegul de. Pôle judiciaire financier, liberté provisoire bi dañ ko bañal. Fu mu nekk nag Farba Ngom mi ngi yaakaar, mu ngi jël yaakaaram wéer ko ci Cour suprême. Tribune yéen kaay ne audience am na de. Temps yi président Bassirou Diomaye Faye yaramam dafa tàng, mi ngi recevoir rek ay audience rek, audience sur audience. Lii nag neexul ñenn ñi. Sa palais, président Bassirou Diomaye Faye dalal na kon président bu Conseil constitutionnel. Waaye yéen lii ndaje mi moom lan ngeen ci njort?
Ah, moom kañ la may recevoir man?
Ah, mi ngi recevoir de. Dalal na président Conseil constitutionnel bi de. Sage ah, Yàlla baax na li ci kanam.
Mbaa du daa am lu muy waajal.
Moo ma jaaxal. Ah, jamono jooju Ahmed Diallo na coordonnateur national bu gox yu bees. Les bâtisseurs nee na waa Pastef ñun xam nañ seen procédure, xam nañ ni ngeen di procéder, xam nañ seen mënin, maanaam créer ay wax de toutes pièces, que jël benn yëre boo xam ne dara baaxu ci, solal ko gor, tuumaal ko te doo leen andi benn preuve. Lii mooy seen doxalin. Toute leur stratégie reprise sur la fabrication d'un récit, jamais sur les faits. Créer ay wax rek, tuumaal ko nit ki, te les faits nii ñu ne la lii moo xew, te yéen ngeen andi ci ay preuve wax ci amul. Nee na loolu du seen fort. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Yéenekaay bi nag ba tey daal di dikk ci note bi, L'informé nee na SP rétrograde la note du Sénégal, jëlee na ko ci B moins, andi ko ci CCC plus. Yàlla bu ñu yegg ci dee bi. Lii nag mi ngi nii, Sénégal fii la tollu jamono ñi, faw ñu waxtaanee ko nag, ndax lan lii mënta wéy. Lii moom bu wéyee du baax si ñun, du baax si ñun de.
Source A fii la dikk. Global Rating baisse la note de crédit souverain à long terme en devise étrangère du Sénégal. Ça passe de B- à CCC+. Mais man bi nguur gi ñëwee ba léegi am na am benn yoon bu ñu amee note bu jóg wala.
Depuis les lendemains so déclaration Sonko, affaire dette cachée bi mu commencé.
Affaire dette cachée ba léegi ñun dañuy wàcc rek.
Ci ëllëg si lañ commencé ñuy wàcc rek.
Ñoo ngi ci pente bi daal.
Bon, am na benn moment xam nga gars yi xawoon optimiste tuuti. Temps yële passé, il y a 2, 3 mois.
Ah.
Waaw.
Ah, ñu xawoon am yaakaar tuuti quoi.
ñu Xawoon, mais xam nga après dafay amaat ay faits nouveaux.
Très bien.
Parce que xam nga crise bi am fii ak yooyu yëpp noonu yi ngay dégg coow politique yi, tout ça.
Coow politique loolu tamit da si day joué.
Loolu yëpp da ciy déteindre.
Day joué.
Da ciy joué.
Y a de ces discours yu nga xam ne dañ koy wax ni ñu foog ne noonu rek lay jàll.
Da ciy joué.
Mais day def tache d'huile. Le Quotidien daal di si dikkaat. Enfonce le Sénégal SP daanaka nag fi mu nekk Sénégal moom ñoo ngi ci guuta. Note bi jóge na ci B moins, ñoo ngi ci ñetti C ak plus. Yéenekaay bi nee na li gisee li yëpp am, c'est parce que dañu am enu bor yoo nga xam ne nii wax fa dëgg dañu dem a dem a dem ba antanuñu ko, ñu ne déetawaay suñu diggante FMI. Dàggasante bi, coow lu bari li nga xam ne benn accord amul suñu diggante FMI. Lii bokk na si li ñu gën a suuxal ci wàllum koom. Xam nga FMI bu la lebalee rek loolu.
Boo déggoolu ak FMI dina jafe nga amee koppar ci yeneen kuréel yi koy leble ci biir àdduna bi.
Mooy cutis bi.
Loolu la, waaw. Même bu la FMI joxul, boo fëggee beneen bunt mën nañ laa jox parce que dañuy jàpp ne FMI wóolu na.
Wóolu na la, te FMI bu la wóoloo rek.
Mën na am bunt yëpp, bunt boo fëgg mën na ubbeeku.
Visa la.
Waaw.
Réew mi quotidien nee na ministre, DG, PCA, tous afan. Borom signature la waykat ba wax, waykat bu mag bu Cees ba.
Mbaa du dañ leen signal wala waa ji daa téye gom bi.
Ah, signature oo ne te yaay borom.
Wallaay.
Signal ma se.
Wallaay ndeysaan.
Lii de ndekete signature mën na lu ne.
Wallaay ndeysaan.
Ndekete signé nii. tëj na gémmiñu ku ne.
Soxna Ndeye Seck Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, way bu neex la wayoon. Signature oo ndeke yaay borom.
Oui, avec un monumental Cheikh Tidiane Fall.
Wóor na Yàlla.
Soxna Ami Balla Tall la doon woy.
Waaw ndeysaan. Signal ma se.
Signal ma se.
Waaye bu mu nekk ndekete signature mën na tëj gémmiñ ku ne. Waa xoolal xatraayukat yi, yuuxukat yi, saagakat yi, parce que yenn kàddu yi ay saaga la. Ah, mais déggoo ci kenn.
C'est la magie du décret. La magie du décret.
Mais nag nguur ku ne neexul da nga cee bokk.
En tout cas ministre yi instant bi taluñu ko.
Ñu ngi dox seen
Parce que ñu ngi non ñu ngi jaabante Assemblée nationale. Ministère bu ne war faa jaar. Kanamu commission des finances.
ñoom am nañ excuse.
Waaw, am na, amagum nañu excuse.
Waaye gis nañ fi ministre bu doon wax na riir riir te boobu amuloon excuse. Lu tax fii waxul na riir riir?
En tout cas daal ñoom ñëpp ñu ngi jaar ci kanam commission finance bu Assemblée nationale pour waajal marathon budgétaire bi.
Ministre bi waxoon yaa tey, xanaa moom bi tayatu. DG yi moom amuñu excuse. Parce que nag bi Sonko wootee mobilisation, ku si nekk da doon xatraayu, maa def 50 bus, 10 bus, 80 bus, maa joxe lii. Waa léegi.
Ah waa léegi
Sonko doo au mur, ñoom kenn du xatraayu.
Xam nga suñu kilifa gi Idrissa Seck. Mais noonu lañ ko mën a waxee.
Waaw.
Daan wax naan am naa réseau dormant PDS, dinañ ma fekk si. Malheureusement réseau boobu ko endormir quoi, dañ ma baal expression.
Moo ko nelawal.
Parce que mu ngi toog di nelaw di leen xaar rek, mosu leen gis.
Nee naa la signature Diomaye du ay nelaw ndekete. Ah, parce que tamit du ñàkk ñeneen ñi def nañ pare, xam naa.
Ah, yooyu yëpp.
Dama yaakaar.
Ah mais.
Prêt bancaire, takk ñaareel.
Yooyu yëpp oui.
Ah, salaire 1 million, 2 millions, 3 millions ba 5 millions. Ñi am salaire 7 millions di ko xeeb.
Ah.
Ah.
Bu leen neexul da nga cee bokkul.
Nga jékki-jékki ñu dagg lépp ndax lan? Signature. Boo noppiwul xam muut rek baa mott, muut baa mott.
Mame bu ñu rey waay.
Te ka yor mott gi nag, ka ñu dénk mott gi, muut baa mott. Mimi coalition baa ngi de. Mimi de samp na moom, lancé ay affiche am. Mimi rek ku ko yeb da nga ko fekk mu ne la baa mu toog. Mimi en quête d'un appareil pour le président, nee nañ samp na nag te liggéey bi dafa mel ni Diomaye la samp 2029.
Xam nga dañ ko doon wax lii ci législative bi, gars yi di ko weddi.
Ah.
Waaw, ñu bëri ñu ñëwoon jàppale coalition bi. Ñëpp ñëwal ñu woon Ousmane Sonko de.
Ah.
Jamono yooyu.
Moo tax gaa yaa ngi génn di wax.
Ñëpp ñëwal ñu woon Ousmane Sonko boobu.
Waaw, visa da nee nañ ñoo jox visa 2029, ñoo jox visa.
Waxoon nañ ko fi.
Bassirou Diomaye Faye.
Déthié Diouf.
Ah.
Déthié Diouf.
Déthié.
En tout cas ku am engagement citoyen la. Man xam naa ko bu baax.
Nee na visa élection yii, ñoom ñoo samp président Bassirou. Kon nag du waa Pastef. Nekkul seen candidat.
La plupart des maires APR si ñëwoon, xam nga.
Ah, nañ waxante dëgg.
Comme bi Talla Sylla di may Djibo Ka mu demoon législative ba amoon 11 députés à l'époque.
Waaw.
Ci récépissé wu jëf jël bu Talla Sylla la demee woon. Dem si Yàlla Djibo Ka.
Oui, en 98.
Coalition yàgg nañ ko fi tëgg.
Il y a quelques années gisoon naa ñaar ñu doon xuloo ci récépissé boo xam ne kenn ki def ko jox kële, kële dem politique ko intégré mouvance présidentielle.
Waaw.
Ba ñu jote woon ci ba waroon cee dem sax yoon.
Jërëjëf.
Yooyu yëpp xew na fi Sénégal.
Madame la maire Yakhare Waré Ndoye, si kanam ñu daje sa conseil ba. Moom Abdourahmane Diouf rek, Abdourahmane Diouf rek lay wër. Waaw, Yakhare Waré Ndoye. Très bien. Samba Ndiaye moom xëyagul. En tout cas lu mu ci man ci doon dinañ ci xam dara suba. Toute la vérité.
Incha Allah.
Ak Fabrice Nguema. Samba Ndiaye wax na ci l'évidence.
Bàcc.
Samba Ndiaye plaide pour l'unité au sommet de l'État. Li moo gën jàmm rek, jàmm rek. Médiation réussie entre Diomaye et Sonko. Ndax am na accalmie avant la tempête, point d'interrogation, vers un remaniement choc. Remaniement, xam naa baatu remaniement moom ñenn bu ñu ko déggee seen fit danañ tëf. Sénégal ay sunu gaal, nañ leen joow te manko fii ku fi ñëw te manoo joow demal bañoo sunu gaal. Loolu waykat bu mag ba wayoon ndem si Yàlla si. L'Observateur ne gis ngeen ñàkk wekk suñuy institution mi ngi commencé si nga ñàkk wekk suñu njiitu réew président Bassirou Diomaye Faye. Amul lu mu déggul fan yi ay kilifa di def ay post, mais ay saaga yoo xam ne dafa xeeblu ay saaga.
Macha.
Ñoo xam ne xoolal doon nañ kilifa ci réew mi. Bi la gisee nga wàcc ba si suuf di saagante. Ndax lan? Sonko laa bëgg, bëgguma Jomaay, Jomaay laa bëgg, bëgguma Sonko. Waaw, ku si nekk amul droit bëgg ki la neex. Nga nangul ko ko.
Ah kay.
Du tere après ngeen ànd. Assemblée nationale moo gën a tàng, fa la ñuy nekk di xeex guddeex bëccëg, waaye bu ñu génnee ci restaurant ba ñooy añandoo. Ñooy ndékkindoo, ñooy kaf, ñooy ree, ñooy daje si ngénte, ñooy daje si dëj yi. Mbala mbir yi léegi nag télé-réalité lañ ko bëgg a def. Waaw, mais nañ waxante dëgg, président Bassirou Diomaye Faye amul lu mu déggul. Boo demee ca page ba, page officielle bu présidence, nga dem ba si page officielle, nga xam ne tey sur l'international ku bëgg information bu officielle foofu ngay dem. Yéen seen njiitum réew ngeen koy wekk di ko reeteet. Kon nag bu demee sa biti réew lu ñu ko fa def yéen a. Ah, uude na mu la gisee rek. Ndella Madior Diouf ñu koy massaw bu baax nag, moom mi ngi ci mbir yi ba léegi. Yàlla baax na. Malaise entre Sonko et Diomaye, dilemme cornélien dans la majorité. Ah, dina am dilemme kay, ku si nekk doo xam fooy taxawee. Qui gagne, qui perd, point d'interrogation sur rupture Diomaye ak Sonko. Enquête yéen kaay ne kan moo si gagné, kan moo si perte. En tout cas lu mu ci manti doon entre gagné ak perte it, namm naa ko de Saly Portudal. Dama daan def chaque vendredi, xam nga temps yi daan ñu def matinal sam vendredi, ma takk jóg wutali Saly, dem week-end ba dimanche ma ñibbisi. Waaye fu mu nekk nii de wax fa dëgg, ay waaye ku may may week-end Saly, waaye yéen waa Saly xanaa doon ma may week-end Saly lii nii, parce que poche yi dafa vide. Amatuma ko te Simon léegi andi na ma samedi, léegi mënatuma dem vendredi, léegi di may liggéeyloo matinal samedi.
Man mii weex naa dunk de.
Ah, léegi kon pour ma dem week-end xam naa damay bàyyi bu ma wàccee 10 heures, dem ba dimanche ma ñibbisi. Te xam naa man am non, il faut ñu may ma week-end Saly nag. Lii moom il faut ma lijjanti ko. Mais nee nañ Saly Portudal wax fa dëgg neex Yàlla mu ngay nërmeelu nag.
Kay.
La lente agonie de la Petite Côte. Fu mu nekk tourisme local rek moo ñu mën a musal, moo ñu mën a dimbali. Te ñun sénégalais yii wax fa dëgg kuy boot muy cëkk.
Loolu laal doon bëgg a wax.
Doo ci boolee gamb. Au moins nit ñi daan nañ jékki-jékki dem week-end.
Ñi ko mën de bëri.
Bareetul wala dem Lac Rose. Yow nga jékki-jékki nga ne xaaral Simon gàddu njabootam ne tey dañuy dem Lac Rose, fa la ñuy passé week-end bi wala journée bi. Mais loolu sénégalais mënatuñ ko.
Bien sûr.
Bëriwul de.
Ku añax Di të.
bëriwul ñu ko mën de.
Doo tala noppalu ko ci si ay yenn bërëb yi. Ah, mais fu mu nekk nag am na impact de, metti na trop. Muy Lac Rose di Saly Portudal ak fu mu ci manti doon tar na torop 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 torop. Sénégal nag tey jii wax fa dëgg neex Yàlla ñoo ngi ci jongante bi si la ñu nekk ci wàccaay li. Mi ngi nii anamu Nicolas Jackson kon mi ngi pare na. Sénégal Brésil à 16h, une affiche aux allures de revanche. Ah kon Dóor Fay. Yàlla baax na di ci kanam raw liggéey. Mais nag ñu dem ci Le Peuple quotidien. Après le FMI, le Sénégal aussi privé de tout financement extérieur. Yéen kaay bi dikk na ci Baba Aïdara ne quand Pastef humilie son président, le désastre d'une république sous tutelle. Xam nga ne lii doy na waar de. Mu demee ba ngay soofantal sa président. Lii leneen la. Xam mesuré ñu sax gravité bi. Odia nag dafa ñëw ci ñaar benn réew bu mel ni kon ñaari image lañ fa gis jamono ji ñii nga xam ne ñooy askan wi. Odia nee na gis nga leen ñoo nga ca wet ga di toltolaan, ñii di tàllal loxo, ñii di yalwaan, ñii toog dëpp cin, parce que situation réew mi fii la toll. Góorgóorlu yooyu ngi nii toog, ñii toog, xale yi sax liggéeyuñu, ñu ngi toog ci suuf.
Nee na lii la situation bi laaj. Jamono jo ca pegg ba gis nga ñoo xam ne nii moom wax fa dëgg, boo duggee seen kër yi.
Attablé nañ.
Attablé la ñu def. Daanaka plat bi ñu lay tegal lekk, ndawalu ginaar a nga ca biir, ndawalu nag ma nga ca biir, ndawalu xar ma nga ca biir, ñetti ndawal ñu boole ko. VIP menu. Boo duggee yow dañ lay njëkk laaj lan ngay njëkk jël.
Waaw.
Ñetti doomi pendanaar yi mat dafa sëkk.
Après ñu ne la looy naan.
Looy naan.